Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Daanaka jamono guñ toll nii, mën nañ ne fi nga xam ni moo di DGE toujours dafay bañ di jox ki nga xam ni moo di fiche de parrainage di Ousmane Sonko. Waaye ci loolu tamit, ci mim réew mu nekk mbir bi nga xam ni lu yaati yéeme, lu doy waar la, ndax kat état de droit lañ doon wax, waaye kat mën nañ ne bile mbir di réew Macky Sall gi le, état de droit amu fi benn yoon. Ci loolee mu nekk mbir bi nga xam ni ki nga xam ni tey jii moo di Mame Birame Wathie addu jëme ci coow loolu li, waaye tamit jëmale ci li nga xam ne moo di Sénat, taxawaay bi nga xam ne am na ko ci li nga xam ni moo di kii DGE daa ko jox fiche de parrainage ki nga xam moo di Ousmane Sonko, ak lànkal gi nga xam ne tey jii ba léegi DGE fi mu taxaw la taxaw di du joxe benn yoon fiche de parrainage ki nga xam moo di Ousmane Sonko. Moom Thiendella Fall, ndax kat dafa xam ne bu baax Ousmane bokkul benn yoon ci liste li nga xam moo di liste électorale yi. Loolu mu nekk mbir bi nga xam ni ak soxor ak iñaan bi nga xam ni kenn mënutul xam état bu Sénégal fa lañ toll ci soxor ak iñaan jëmee ko ci leader Pastef les peut-être bi nga xam ni jamono gu ñu toll ni mën nañ ne lu ci ëpp ci Sénégalais yi moom lañ jox bopp bu baax a baax. Waaye loolee dañuy taxaw déglu kàddu yi nga xam ne tey jii Mame Birame Wathie moom la ci àddu daal di ñëwaat.
Li ci gën a doy waar, Khady Sylla, mooy que xanaa xamoo Sénat ñàkk a def liggéeyam tey bokk na ci li dugal état yi ci guuta, parce que Sénat su ne woon Ousmane Sonko nañ ko delloo fiche de parrainage, avocat Ousmane Sonko yi du ñu dem Ziguinchor ba Sabassi di jël décision boo xamante ne nii non seulement day wax ñu delloo Ousmane Sonko, day wax ñu jox Ousmane Sonko fiche de parrainage, mais décision boobu day considérer Ousmane Sonko comme un candidat valable.
Aussi.
Mais je veux dire que décision bi Sabassy Faye jël à Ziguinchor fii mu ne nii dina empêcher suba ak gannaaw suba Conseil constitutionnel ñu invalider candidature Ousmane Sonko. Parce que dafa ne nañu delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi, parce que contumace bañ doon wax ne moom lañ ko jugé ba condamné ko ci, ça ne tient pas la route. Maanaam mooy ma ne bu nekkoon ne Sénat intervenir na ba ñoom ñu bañ a dem justice à Ziguinchor, ba décision de justice Ziguinchor bi bañ a daanu, maanaam mun nañu delloo Ousmane Sonko fiche de parrainage am ba pare di ko koj Conseil constitutionnel pour ne dañ ko considérer comme un contumace ba léegi, contumace ba léegi. Je sais pas ndax comprendre nga ma ou pas. Malheureusement pour ñoom, Sénat deful liggéeyam ba tax ñee dañ ubbi d'autres portes yoo xamante ne ba ñu ubbee ko la ñu fa fekk arrangé wul le pouvoir. Bu Sénat réagir enfin, dama ne léegi nag dinañu xool DGE moom ndax moom nit ñi ou pas, ba Sénat génne décision avant DGE di defaat communiqué. Dama ne woon léegi ana fan la DGE di sukkandiku pour wax ne décision bu ñu jëloon da koy continuer di maintenir, ana fan lay jafandiku? Malheureusement damay xalaat loolu, damay wax loolu keppaar bi, je crois ay 2 heures de temps, une heure de temps après, ñu envoyé ma benn communiqué bu ñu signé Tono Thiendella Fall, mu expliqué ne ñoom fa ñu newoon démb ña nga fa ba léegi. Léegi nag may laaj Sénégal, bu nekkee Sénat ki nga xamante ni mooy arbitrer élection yi, parce que Sénat loolu mooy rôle am, superviser et comment dire, contrôler, loolu mooy rôle am. Bu nekkee Sénat boobu wax na, DGE ne du ko appliquer. Avant boobu juge wax na, maanaam man na justice wax na rek.
Justice, waaw.
Justice wax na mu ne du ko appliquer. Léegi ana ñan ñoo ëpp doole ñooñu ci réew mi ñu war a mën a wax ba DGE def? Xam nga DGE mooy li ma wax, dañ koy organiser loolu, dañ ne ko yow dootuma sax moo refulé, am na ku ma envoyé ma.
Mu nekk réew bi nga xam ni état de droit moom bu yeboon ni ko dindi ci soow mi semp ko sànni ko nële, xam ne amatu fi benn yoon. Ndax kat gis nañ bu baax a baax justice bi nga xam ni jamono gii ni muy doxee, waaye kat gis nañ taxawaay bi nga xam ni saa su ne nguur Macky Sall gi da koy amee. Ndax kat moom moo taxoon li xam ne bu dina taxaw la tout ba lépp lu jëm ci wàllum droit ak li nga xam ne kenn ku nekk daan boo xam ne teg na ko ci biir du Sénégal, waaye lépp loo xam tamit ci Sénégal gi la mën nañ ne ci wàllum état wala kat li nga xam moo di wàllum justice moo di dak respecté bu baax a baax. Ci loolee kàddu googu mel ni moom ni bu ñu ko doon wax ci Ousmane Sonko rek la ko daal di jëmale, ndax kat gis nañ ko respecté la lépp lépp loo xam ne daan nañu Ousmane Sonko, waaye daanaka mën nañ ne lépp loo xam ne lu jóge tàbbee ci nguuram la, wala mu tàbbee ci ay jegeñaaleem, wala mu tàbbee ci ay lenn ci Prosam wala ku mu doon, dañu gis ni foofee du mujjee fenn. Tey jii mu nekk mbir bi nga xam ni Ousmane Sonko leen espoir peuple la, waaye tamit nekk na li nga xam tey jii ñëpp ñoo ko sàkku bu baax a baax, soxla ko bu baax ci même réew du Sénégal, ndax kat dañoo jàpp ne bu baax kii di Ousmane Sonko dafa war a bokk ci yile élection te amul dara loo xam ne mën na ko teree bokk, comme moom nu mu ko daan waxee. Mu nekk mbir yi nga xam ne loolee lu am solo ci, waaye mu nekk mbir bi nga xam ne tamit saa su ne dañ doon naan élection fu mu jub see bu nekk, kii di président Macky Sall moo ñu tànnal président. Loolee mën nañ ni bi ba Dakar dëggalaat ànd ko ak confiance totale, boole ko ak lenn ci ay bànqaas yi nga xam ne ñoo yor ci wàllum justice ak yu ni mel, ndax kat bu demee ba ab juge daal taxaw bu baax a baax, xam ne bu baax nañ jox Ousmane Sonko ab gëddëm, ñu bañ ba tëdd ci naaj ba. Suñu demee tey ba ak procureur daal taxaw ne nañ jox Ousmane Sonko ab gëddëm, ñu weddi ak waxam. Loolu lépp dafay nekk mbir yi nga xam ne kon état de droit moom mim réew du Sénégal bu yeboo nañ ko teg nële, réew démocrate bu yeboo nañ ko teg nële, ndax nekkatul ñaari yi benn amatu ci fi mu réew du Sénégal. Ku ma am ndey mu fi am ak jaayum doole bu baax a baax jëmale ko ci ki nga xam ni moo di njiital Pastef les Patriotes bi. Mën nañ ne ñi nga xam ne ñoo di opposition bi sax gis nañ taxawaay, waaye mu manqué loolu, ndax kat ñoom ñëpp buñ dank woon bañ ne kenn, ñoom ñëpp kenn jël fiche de parrainage, xam ne bu baax a baax tamit sans Ousmane Sonko élection du fi am, imposé bu baax a baax kii di Macky Sall force dafay jàll. Ndax kan mu Macky Sall na bàyyi xel ne moomul réew mi, ñi ay jege ñaale moomuñu réewam, Thiendella Fall mi leen moomul réew mi le, du kenn ko xam ne ki muñ ci ñoom dañu moom réew Sénégal gi nga xam ne nag ñoo moom te ñoo dénk ñoom nag ñoo war a am seen fulla ak seen fayda da taxaw.